Dama man sama voix neexul déjà, li may way déjà baaxul, sama voix setul, li may wax dara neexu ci, dara neexu ci. Avec ça ngeen ma bëgg a dee way wala ma koy dox, dama koy bàyyi aussi. Je fais chemin.
Yëkkatil benn way waay.
Je fais.
Sa way bi nga xamante ni moom la Aline doon way léegi, bu ko Yàlla neexoon.
Non, parce que
Parce que way boobu mu ngi toj àdduna te yow ndeysaan, comme nee nga mënuloo way, am na ñoo xamante ni bi say way pourtant dafa leen di daaneel, Pawlish.
Non, parce que instant bi man loolu dama bàyyi, mais dama bëgg a génne son.
Ban?
Suba wala ginnaaw suba.
Single.
Waaw, single dama ko parce que il faut il temps.
Et pourtant waaw.
Damay way pour sama bopp, damay way pour Sénégalais, damay way pour sama bopp, lu seetal sama xol bi laay way de. Wayu ma kenn ku jënd sama cassette yaa seytaane, ku ko seetaan fi bi nga ku ko déglu seytaane nga. Dama way pour fond du cœur. Nit ku ne sa baat daw na sa yaram, sama baat laa bëgg mu daw sama yaram, ma bëgg a way li ma bëgg a way, maa ko bëgg a génn suba wala ginnaaw suba.
Single daal dina génn.
Single dina génn, single wala ginnaaw suba, te dama ko way ñuy volé, way ko dof yi kese laa ko way.
Dof yi.
Waaw.
Doo ci way nit.
Yàlla dof koy nit la, loolu rek dof xar.
Non, doo way xamante ne.
Ka damaa tiit.
Doo way borom teraanga yi, ñi nit ñi.
Yow Yow dof yore weet, yow dof yore jus, dof yore ay lèvres xar, yow daal dof di nit, Yàlla kay moo ko dofal rek, man du ma nit kon yow te dof la.
ñi nit ñi di way. Yow de doo dof, nit njaay nga. Pawlish, parlons beneen mariage, parce que maa ngi la laajoon ci benn mariage, émotion bi jàpp nañu ci ngay nettali, mais beneen bu bi nga xamante ne bi mooy Marie Louise ak ki nga xamante ne bi mooy Pa bu Cissé. Pa bu Cissé ak Marie Louise aussi bi ñu marié, dama gis temps yi passé benn vidéo boo xam ne moo ma confirmé que sax yow Pa bu Cissé sa xarit la woon, parce que vidéo boobu gis naa ko ngay wax bi ngeen nekkee xale di bokkandoo benn néeg boo leen doon fanaan, donc expliquer ci ay affaires yoo xam ne man sax mënu ma ko expliquer.
Da nga koy wax de, yow mi ma ko laaj, il faut nga wax ko.
Ah.
Yow mi ma ko laaj nga wax.
Li nga expliquer ci vidéo boobu.
Waaw.
Mais Pawlish, vidéo boobu yaa ngi ciy wax ne Pa bu Cissé ay xarit ngeen woon, da ngeen doon bokk néeg, am na benn jour nga iri gel ci biir néeg bi, Pa bu Cissé tëdd ci biir néeg bi, donc xelam nekk ci ki nga iri, genre wax yooyu. Vidéo boobu man moom laa gis, ci laa gën a confirmer que kii ay xarit ngeen.
Waaw, parce que nit nag bu tollee fenn da nga koy wormaal.
Waaw, te kilifa la moom aussi, mais yow nan nga mën a defee vidéo boobu ci kilifa ku am kuy soog a marié?
Waaw, nit bu tollee foofu da nga koy sagal, parce que lu ñu nekk ay xarit xarit xarit, wàllam fi mu ne kilifa la, man sama wàll kilifa la, ay xarit lañ te munu papa laa koy xoolee moom it.
Léegi la moo tax nga def vidéo?
Xaaral rek, vidéo yàgg na, ça fait longtemps.
Dafa yàgg.
Waaw, papa rek laa koy xoolee. Moom munul teg fenn ba papa rek laa koy xoolee, moom mënu maa tegg fenn, Ablaye ba la may xoolee. Pawlish, nit bu nekkee ci lenn lu sensible.
Mais da ngeen am jaar-jaar.
Ñoo bokkoon même néeg ak xam ne ñun ñett ñoo doon tëdd di fanaan di yeewu. Lu mel xam naa ko, lu mu xam xam naa ko, lu mu lépp, ñoo doon nekkandoo di footballandoo di yeewandoo defandoo lépp. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Xarit boo xam ne dañu ànd Yàlla rek tax, ànd boo xam ne dafa sincère aussi, du alal, du succès, du dara. Ànd boo xam ne ànd ak papa la ak xam kese, ànd Pikine la daal aussi.
Ànd Pikine.
Ànd nawle la. Tey man su ma ko xoolee, papa la koy xoolee, moom it Pawlish la may xoolee, du leneen, du star ci man, du may star ci man, moom it ci kawam. Yàlla moo nu boole ñu nekk ay xarit.
Yéen ñaar ñëpp ay star ngeen, mais souvent gars yi boo dee ànd ak ñoom ba Yàlla dimbali leen, souvent est-ce que ànd bi dina sincère ci wala di ngeen continuer ci di ànd? Est-ce que yaa ngi ànd ak Pape ba léegi?
Parce que bokkatuñ ay yoon, day football wax, man damay wax waxi dof, yoon yi ñoo bokkatul déjà. Moom ci li mu ne ay jour la war a àndal, parce que football dafa fiir. Man ci li ma nekk ci waxi dof, ay dof laa war a àndal ci yoon, du dëgg. Moom ci li mu ne day da war a ànd ak ay footballeur, parce que football dafa fiir.
Dëgg la de, football dafa fiir.
Waaw.
Loolu waxu nit la de.
Football dafa fiir, football bëggul blow, bëggul beige, bëggul beige yu bari, bëggul ay kaf manqué. Football da ngay concentré sur football. Football soo gisee ñu ne football kat waroo lekk kaani, kon football kat waroo manqué, ñàkk ay nelaw. Football da nga war di nelaw 24 heures, football da nga war di entraîner, parce que xale la, toll na ci loo xam ne papa xale la et ci yoon bu dëggalee boobu équipe nationale bu ñëpp dee moo ci war a tax, parce que mineur la déjà, xale bu ndaw la, ñëwagul. Papa ni mu mel nii sax meloo ko, bu gënee avancé lay gën a xam boppam. Mais li ma koy door rek, na xam mooy kan moom déjà, na xam mooy kan, na xam fi mu jugee, xam fi mu bokk, na xam mooy kan. Avant tout da nga xam yaay kan. Nit ki pour nit ñi respecté da ngay xam yaay kan. Kaf neex na, foo neex na, mais xamal li la indi, xamal yow fi nga bokk, xamal yaay kan. Parce que Pikine dafa rëy. Pikine dafa bëri pro, am na ñu ko dàq fol fop Pikine, mais suñu borom moom na ko Yàlla dóor yat bi. Kon bu ko xamee suñu borom bu ko Yàlla tegee fi mu ko teg, na xam mooy kan. Man du sama jour, faawuma ko. Mais sama nawle la, sama xarit la.
Da nga ko bëgg a wax ne moom que du influenceur mais joueur la quoi.
Football la, moom day football. Moo ci li mu nekk mën na ci nekk influenceur. Ku nekk fi nga nekk mën nga ci nekk influenceur.
Bu dee football influenceur, mën na cee nekk influenceur. Man ci waxi dof yi may nekk, mën naa nekk influenceur. Mais li may conseillé, na xam ni footballeur la, na xam ni footballeur la, te xoolal, footballkat la. Ay nijaay footballkat lañ, ay xaritu nijaay footballkat lañ, ay mbokk nijaay footballkat lañ, ñi ko entourage ay footballkat lañ. Na xam moom fi mu jógee, xam mooy kan, bu ko dara këf. Bu ko dara bewloo, bu ko dara bewloo, na xam fi mu jógee, xam mooy kan. Bu gestoo xool seen kër, bu gestoo xool bedd, bu gestoo xool syndicat, war na xam ne man fi ma bokk, man waruma am folie, waruma ñàkk fayda, parce que fi ma bokk la. Yàlla moom la ci seppi def ko muy football équipe nationale. Équipe nationale du lu ndaw. Mais nag na ma xam mooy kan. Moom mun na boole équipe nationale parce que moo nekk talent, ndax fol moo la gën a costaud, moo la gën a nekk xale. Mais ful la tamit da ciy jouer, na am ful la rek, matir, xam mooy kan. Loolu laa koy conseillé.
Xam mooy kan.
Waaw, c'est-à-dire ma na xam mooy kan. Mooy kan dafa ëmb lu bari, na xam moom mooy kan.
Jox nga ko conseil, ah, conseil d'ami.
Sama xarit la aussi, dama ko jay aussi, mais na xam mooy kan, papa, na xam mooy kan aussi. Boo xam mooy kan rek, lenn mooy lenn nga xam mooy kan. Xam mooy kan fa la commencé. Say xarit yi nga doon àndal avant, gën leen a jàpp. Mënoo dimbali ñëpp, mais gën leen a fonk. Nit ki bu ko jox alal, mais fonk ko rek, boo ko fonk rek mooy dimbali ko. Di kafandoo, di reetaan, bu la fuli dal, bu la fuli dab. Alal du dara, Yàlla dafa may. Xanaa xamoo jour bu perte gën a gaaw ci àdduna. Waaw, jour bu perte moo gën a gaaw ci àddina, parce que seeni xaaj da leen di jaaxal. Léegi bu ñu jeex, bu ñu koy jeexal sax duñu xam lu ko jeexal, xam lu waraloo tas yaakaar doomu aadama. Wala fi nga doon nekk ñu bàyyi fa, fi nga juddoo, fi nga soxe ko, sa base nga bàyyi ko, nga nekk ci beneen folie. Suñu borom day jël, day rocc sa xaaj ba mu jeex tàkk. Li koy jeexal sa doo ko xam. Mais nag boo xamee sa base, xam yaay kan, xam fi nga juddoo, sa xaalis du jeex mukk, parce que mënoo dëkk ay nit ñu jéppale, mënut a ne, c'est possible. Ñi nga dëkk da lay yërëm, di la conseiller. Des fois nit di la conseiller dëgg, nga naan kii dama ko bañ, da organe yi bañu la, da lay dimbali. Des fois nga gis moom fi mu toll, ñëpp koy wuyu ci. Ku ñàkk, ku xew, ku amul, ñëpp dañ koy jay. Léegi nag ay xaritam au fond ñu koy wax dëgg, te ay xaritam xam naa ne ñoom duñ ko xam, moom ñu ngi koy wax dëgg.
C'est vrai, ah.
Te fi mu nekk moom, fi mu juddoo dafa nekk dëkk boo xam ne suñu borom loo fa def Yàlla da koy sagal. Man foofu laa, fi mu juddoo fa laa juddoo.
Pikine.
Pikine mi muy ko ñu naataangee barke boobu la suñu borom may. Te football naa ci Pikine, dafa wër papa, dafa ñi ko entourage war ta doon seer. Yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla Waaw, Yàlla suturaal ko.
Warul nekk seer nga wax. Ndeysaan, parce que Pikine la juddoo.
Yàlla, waaw, Yàlla may ko jabaram ñu am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad, ci darajaay yonent bi.
Mais gisoon nañ la ci mariage bi, donc après delluwaat nga fa. Est-ce que yaa ngi am ay lien ak jabar ji wala ak moom toujours?
Non, papa moom am, papa sama xarit la. Sama xarit la yow, il faut ñu may lien. Ay xarit la, ti voglio bene. Sama xarit la aussi, sama xarit la. Dañu may lien ma ak moom. Ay xarit kay ñoo may lien. Sama xarit la, c'est normal.
C'est normal. Nit mën na nekk ay xarit ak yow te doon am lien ak jabar.
Waaw, non, am Marie Louise am nañu ay lien parce que jabaram xam naa ko avant papa.
Ok.
Ci lu baax laa ko xamee aussi.
Ok.
Mu nekk ku baax, nekk yaay Fall aussi. Mun a wax ci ñoom ñoo, parce que xaw ma ko ci ñoom. Lu baax la, yal na leen Yàlla jàppale, ay xale ñooy sëy. Nañ def yëfi xale rek sëy.
Joxe nga conseil de frère, ah, joxe nga conseil de frère, conseil d'ami, conseil boo xamante ne bi. Mais Pawlish, alors ñu ñëw ci beneen sujet boo xamante ne bi bëgg naa.
Sujet baa yi bari parce que instant bi damaa xiif, waxal beneen sujet mu gaaw parce que damaa bëgg a lekk nag.
Wax mooy
Mu gaaw rek parce que damaa xiif. Yow bu la toppee da ngay damay da nga am énergie.
Pawlish Mbaye.
Fatigué, ñi ma àndal dañoo sonn.
Pawlish Mbaye, ci waxi dof yi ngay wax nii, macha Allah, wax nga ko fi. Gis nañu ne képp ku xew rek ci jamono aussi dafay lay bëgg a fréquenter, dafay bëgg Pawlish àndandoo ak moom. C'est vrai que waxi dof bi dafa mel ni nit ñi aussi à travers waxi dof bi nekk nga ci influenceur bu mag quoi.
Parce que damaa nekk influenceur loo xam ne du ma fenkat, du ma jëwkat, du ma dulkat. Li ma gis rek laay wax ci àddina. Moo tax ku du alal la may xëcc man, du xam nga may xëcc man ni ma mel mel ko rek, amal fit, xamal yaay kan.
Sa digganteeg Bijou Ngoné lan la? Gis naa ni Mooy sa yaay fii ci Dakar.
Sama yaay ak doom la. Yaay ak doom la. Yaay bëtu yaay la may xoolee.
Ndeysaan.
Bëtu ma naan bëtu doom la may xoolee, ma koy xoolee bëtu yaay. Yaay ju nekk taalibe Serigne Saliou, yaay ju yërëm jëkkëram, yaay ju yërëm ay mbokkam, yaay ju xam mooy kan, yaay ju dara këfu ko, du alal du dara. Baax gi ko suñu borom may moo tax du sonn. Yàlla da koy dimbali. Boo jàppee ndey sonn da ngay nax sa bopp, parce que Yàlla teral na ko, parce que Yàlla fu ko teree ba mu jëlee yaayam uuf ko, uuf ay rakkam, xam mooy kan, di taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Teg ci di murit piir, Serigne Saliou ko ñor ak Soxna Baali Muntaxa mooy yaayam, mooy léppam. Bu dee ba Soxna Baali seet ko, kon am na ci yoonu Sëñ Tuubaa li mooy lan muy mbaaxte taalibe la.
Gis naa ne Ndeysaan.
Bijou Ngoné ko koy wax da nga naan taalibe la, ni mel ni noonu. Gannaaw Yàlla bu ñëpp nawloo moom moo tax suñu yaay ju baax la. Yal na ko Yàlla bàyyi jëkkëram, muy jëkkëram bu baax, muy Ibu Ndaw. Ibu Ndaw kenn gënu ko baax parce que benn la, ni nga mel ni sa jëkkër mel noonu nga mel.
Bijou, yàlla na ko suñu borom suturaal. Ku baax la, comme yërmande ci doomu aadama la, ku xam mooy kan la, yaay ak doom la. Buñ ci avancé rek damay tuur xéewal te bëgguma tuur xéewal.
Ah, yow da ngay wax parfois ba jooy, Pawlish.
Seen ndox nit kese laa te sans mooy daw sama yaram, il faut may jooy parce que nit kese laa tawa.
Mais dafa mel ni Dafa mel ni Bijou Ngoné, Pawlish, musuma gis nga am sentiment war a jooy.
Joli cœur laa yor.
Donc soo waree wax ci nit jooy, c'est vrai que nit bi fi mu la toll sori na.
parce que Fi mu ñu féete la, ku la yóbbu nga tukki di la dimbali ci lu bari, boo waxee ci moom da ngay jooy par force, parce que moom moo toll ci ñun foofu. Maa ngi aussi kenn nawloo ñu woon, moo tax nit ñëpp nawloo ñu. Muy ku baax ki, yal na ko Yàlla teral.
Ba pare woyof, di la jox ay xalaat, di la conseil.
Nit soo baaxee da ngay oyof aussi, mënoo baax diis.
Plateau confrontation, damay gis nu la neex nga ciy duggee, bu la neexee nga ñëw. Bokk na ci démb bi ñu mujjee invité Mara Niass rek, gis naa nga dugg si ci plateau bi. Et puis bëri na yeneen, mais surtout bu démb bi nga xamante ne bi ci lañ invité woon Mara Niass, gis naa nga def introduction carrément, jékki-jékki rek dugg ci plateau bi.